Nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay moom fils. Naka yaram beeg coono yi? Naka sa kilifa démbale? Maa ngi koy siyaar di ko bëggee. Di ñaan sama vocal bi fekk ko ci jàmm mu affectif am bépp. Di nuyu Sénégal, kilifa diina yi, kilifa aada yi, rawatina waa Njara Wàqe, sama sëriñ, sama wasila, waa kër Alaaji Magay. Maa ngi siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay. Di siyaar Parcelles Assainies 1 ba 26, école de lutte yi fi nekk ak écurie yi fi nekk. Di siyaare, di nuyu président CNG Bira Sène, di ci teg Manga de suma frère, ak ministre des sports Diatara. Di ñaan ci Sénégal jàmm ak sutura, waaw.
Mais père, avant tout père, sañse bi, père, lu tax nga dégg père?
Bañ a def yaramu naan rek.
Ba nga naan tëji banaa bi rek moo de rek nga sol.
Bañ a def yaramu naan rek. Waaw, bañ a def yaramu naan rek.
Macha Allah. Waaw. Mais père, naka làmb ji?
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla. Ginnaaw fekk woon nañ ko daaw, dund ko ci jàmm ak salaam. Beneen fekk nu ci ñu ubbi ko ci jàmm ak salaam. Ñu ñaan Yàlla nañ ko ci jàmm ak salaam rek, macha Allah.
Waaw. Coow li bari woon na trop. Ñëw naa fi ci kër gi, du benn du ñaar, ñuy waxtaan tolluwaayu Modou Lo ci blessure bi. Ku ne xam na ni macha Allah, li ñu bëggoon am na, muy am tan ak wér-gi-yaram, ba dugal nañ li nga xam te mooy certificat guérison bi, di wane ni kat tane na, mën na nekkaat ci liggéeyam. Noo gisee loolu?
Waa, dellu santaat Yàlla rek. Xam fekk si liggéey da nga ci am fakastal gaañu ci, ñëpp dañ lay ñaanal nga wér bu dellu si waat ci activité. Ginnaaw Yàlla dogal na li ñu doon ñaan, Yàlla defal nanu ko, wér na ba jébbal CNG dirigeant am. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla daal, képp ku feebar rek, yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga delluwaat sa liggéey. Di ko encourager rek mu jëlaat entraînement am comme ni nga ko doon defee rek. Ginnaaw moom làmb ji moom moo ko opté, def ko muy métier, te làmb laaj na wér. Faxaj kot waroo ko def ci làmb, waxuma la ak yeneen affaire. Man mbër muy bëri rek damay ñaan nga wér, ndax mbër du sooxaale gaañu gaañu, parce que làmb du affaire xel. Xel mi day ànd ak doole. Xelum kese rek demul ci làmb, ci la bokk nag, waaye nag doole koy gunge, te doole boo gaañoo doo ko mën a am. Kon may ñaan bépp sportif, yal na Yàlla def ci yow wér, nga bañ a gaañu. Maa ngi koy ñaan bépp sportif.
Durant bi mu feebar nekk roi des arènes, coow yu bari noonu la ko doon jànkonteel. Yéen ñi nga xam te yéen ay staff yi yéen a ko yor, ñenn ñu naan Modou est-ce que dafa blessé wax ji.
Non, ñi est-ce que dafa blessé, dañoo xamul rek. Xam nga toujours nit ki da nga jaamu Yàlla ba dugg àjjana dese la nga def luñ la tëjale bunt ba, mooy wax ci nit te xamoo ca dara. Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla bu mu nu dal. Di wax ci nit ki te xamoo ci moom dara, musiba gënu koo rëy. Modou, képp koo xam ne nekk ak moom, waxu la boppam, mënoo koo xam. Ki la bañ nag, bu déggee ne da ngaa feebar, loo xiiboon xeeb na ko, loo xiiboon xeeb na ko. Loolu nag dañoo ànd ak moom ci réew mi. Kon yal na Yàlla defal nu jàmm rek ak wér. Waaye Modou, ku ne blessé wul rek, dangaa bokkut ak moom wala nga jege ko. Waaye lu ñu nekk ak moom tey wax rek te Yàlla tax. Modou amul tappale, amul ku muy àndal maami tappale.
Demoon nañ sax ba gars yi naan est-ce que Modou léegi gën a jege Ebadou, est-ce que nekkul laa bëgg a bàyyi làmb ji?
Mais Ebadou jullit la, allahu akbar lay wax, asalaamaaleykum, penk bi lu jublu jublu sowu, alxuraan la ñuy jàng. Ebadou murit bay noddu ci jàkka jàkk, tijaan bay noddu ci jàkka jàkk, ñëpp ci xale yam. Kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, gëm Yàlla, gëm rasulillahi, mais kenn mu laa génne fenn. Ibaadu noo la rek, tur la. Ndax ma nga ci wala nekku ca, kooku moom la concerné, diineem la, moom la gëm. Kenn ku ne la nga gëm rek moom ngay def. Ndax dégg wax bi? Àdduna bi lu fi kër rafet rafet de, astafurlah, àdduna bi lu fi kër ñaaw ñaaw moo tax ne bàmmeel boo deful dara. Te loo fa danga ko fekk. Kon Yàlla na Yàlla téyel nu sunu diine ak sunu ngor.
Te kenn ku ne la nga nekk nga téye ko si fukki loxo juróom te bañ caa triche te bàyyi la waaye nekk nga ñaanal ko ci Yàlla réussir ko ci, waaw.
Am na solo. Léegi coow li bari na nag, dugal na guérison bi, ñu bëri di xaar combat ak Ama Baldé. Ñu gis tey mu def benn sortie moom Modou Lo, mu ne du taxaw xaar Ama Baldé, maanaam xaarul Ama Baldé ndax Ama Baldé xaaru ko woon.
Am na si droit. Ah, yaa ko wax. Yaa ne xëy na neen du xaar Ama ndax Ama xaaru ko woon. Amu ci droit.
Mais Ama amoon na xaar, mais dafa xaar xaar ba gisatul lu nga xamante ne xamu ko, moo tax mu dem jël beneen avance.
Waaw, ginnaaw jënd benn avance te bëreegu ko te kenn wax ko ne ko doo bëree kii, Modou ngay bëreel, sañ naa taxaw ne du ma xaar nag. Waaw, am na ci droit.
Mais contrat ak Ama Baldé, jàpp ñu ni kat contrat bi tënk na ko ba mënut a jël beneen avance tant que bëriwut ak Ama Baldé ba pare.
Xam nga contrat bu ñun ñu mënuñ cee wax, néew nañ ci doole ñun. Kooku mi ngi dépendre ci CNG bi wax ko ou promoteur bi wax ko, mais ñun tuuti nañ ci taxaw naan contrat bi nii la wala naa la. Mais le fait que ñaari mbër yi kenn ku nekk Yàlla def na ki gaañu woon na, faju na ba wér, dugal na la tànk muy dugal dirigeant am kee combat am taxaw na, Yàlla dogalit ci biir combat moom tam am na blessé, ñu koy ñaanal mu wér, Yàlla bu ko dara jot, na wér. Waaw, na wér, bu ko dara jot. Man bëgguma xale yi dara jot leen parce que ñooy mayante xaas, ñooy neexal pom. Yàlla bu ko dara jot, Yàlla na wér ak jàmm. Mais nag le fait que moom signé na contrat te contrat bu signé kenn newu ko bàyyi ko da ngay dajeeg Modou Lo, Modou Lo sañ na man du ma xaar kenn, waaw.
Kon bu gisee benn avance da koy jël.
Ah, am naa ci yaakaar de. Waaw, am naa ci yaakaar bu wér.
Mais kon seen diggante ak Ama Baldé kon lan la? Dafa am wiiri wiiri bu ci am wala lan la?
Wiiri wi amu ci, Yàllaay kii dogal. Jàmbi na day nangu dogal suñu borom.
Mais est-ce que tamit Modou mënul xaar comme diran bi Ama Baldé xaar, su Ama Baldé tanewul mu dem xool beneen avance?
Xam nga fekkee ñoom ñaar dañoo lekk avance war a bëre, Yàlla dogal na kii gaañu. Kii CNG yeewi na ko pour mu mën dem bëre ji. Ah, kër ginnaaw wér na moom tam. Na ko CNG yeewi mu dem bëre ji rek, bu ñu war a daje ñoom ñaar ñu daje. Parce que làmb ji yaatu na, des nay guddi te ay xale lañu, waaw.
Nooy déggee ñenn ñu ne Modou jël na combat bi mais dem ba ci biir bëgg na ci génnaat ndax tane woon na bu yàgg mais déposé wul guérison, mais fi Ama Baldé blessé la profité dem déposé guérison.
Loolu waxi doomu adama la, tane woon na bu yàgg. Waaye ku tane xam ñëpp dañ xam na tane nga. Tane woon na bu yàgg mooy nag tane tane rek la, tane bu yàgg ak tane tey benn la rek, yëpp a ci yem. Bañ ko soxlaa, bu fekkoon tane da koy déposé parce que man yaakaar naa nit ki sa liggéey doo ko foyee. Du dëgg te kenn ku ne yaakaar naa doo gàtt nga ci sa bopp loo xam ne du loo arrangé. Xam nga Modou gàtt nga wul socc sax, waxuma la loxo buy metti wala tànk buy metti, créé wu feebar bi. Man yaakaar naa xalaatuma ko sax man. Te wóor na ma ne loolu nekk ko parce que am na, parce que ñooy dund ak moom. Wér na nun dafa gaañu woon. Yàlla dogal na wér na, déposé na dirigeant am. Kee mi ngi ci combat. Yàlla dogal na moom tam blessé dab na ko ci. Yàlla na wér ba entame na combat ba mu jóg ci jàmm. Su ko defee Modou bu fi amee leneen mu jël, bu fi amul leneen bu paree fee mu daje ak moom. Waaw, noonu laa gis.
Kon fi ñu toll nii foo leen jëm, foo leen jàpp ni kat fa ngeen war a jëm yéen, ndax coow li bari na nag.
Xam nga transporteur sañu na man Kaolack rek laay daw. Transporteur sañu na man Kaolack rek laay daw. Yenn saa yi nga gis voyage Fuuta, yenn saa yi nga gis Kolda, yenn saa yi nga gis Touba, yenn saa yi nga gis Wélingara. Comprendre nga? Ñun nañu taxaw ci garage bi rek. Waaw, bu ñu gisee client boo xam ne bu ñu ko yebee gis ca dara ñu jël ko. Waaw, loolu.
Mais coow li dafa bari ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, ànd nga ci wala àndoo ci?
C'est très normal, coow war naa bari parce que Modou képp ku ne soxla na ko rek coow am, ndax Modou ànd ak coow. Dafa ànd ak coow, jaan la ci biir pax. Lu mu fekk ci pax mi nga abal ko, lu ko fekk ci biir pax mi abal ko. Kon bu génnee fekk coow am. Booy bet mais mi ngi marqué ay empreinte am di ñëw.
Moom Boy Niang.
Way coow topp na ko. Ginnaaw coow topp na ko nag, ñaari coow moom fu ñu dajee rek mu explosé. Ñoom ñaar bu ñu war a daje rek dañu war a daje, nañu daje. Man rafetlu naa ko parce que dañu toll ci bëre. Waaw, temps bi xaarul kenn quoi.
Est-ce que Modou fu ñu toll nii ñeme na lekk avance Boy Niang? Daa xew ci jamono de càppaacoli yi.
Ndax bëgg na ko de, boo ma ko laajoon sax ma tontu, waaye ginnaaw da nga naan ñeme na ko moom du ma ci tontu. Ah, ñeme na ko, mais Modou bu demee bay ragal làmb, bàyyi làmb dem Lac Rose ge di seppi xorom. Ginnaaw këram ak Lac Rose ñoo jàkkaarloo, man nay lay xorom di xëy di ko jaayi Mali pour licence su Mali di jaayi xorom. Bu ragalee am Boy Niang na dem di tamee xorom.
Di ko importer, di ko yóbbu Mali, xorom dox na Mali. Barke Rasulaay.
Mais gis ngeen Boy Niang?
Waaye Boy Niang bañ a gis.
Ah, gis nga ci li mu jógee.
Waaw, gis nañ ko. Waaw, bu baax a baax.
Est-ce que ñeme ngeen ko affronter, père?
Non, ndax ñeme nañ ko, bàyyi wax yi, ñeme nañ ko. Dama ne bu fiis bi ñemewul benn mbër ci làmb ji, waaye benn mbër bu muy ragal ci làmb ji. Ginnaaw Yàlla dogal na moom fi mu jàkkaarloo ak xorom say jàkkaarloo. Man dama koy forcer mu dem jaayi xorom. Loolu maa la ko wax man. Këram la Lac Rose jàkkaarloo. Bu xëyee tëmb ci gaal gi balaa jar su ma am benn camion xorom dem jaayi ko.
Dem yóbbu ah.
Pourquoi pas? Waaye.
Mais xale bi neexul deret de ak ci li mu jógee.
Deret bu neexul dañ koy neexal rek. Deret boo ko suukaree mu neex. Waaw.
Ah, mais deret.
Lu fi naqar rek boo ko suukaree mu neex.
Deret bu weex ndax suukar bi dëgg-dëgg dina ko.
Amul fenn mbaani nga gën a weex lépp te dañ koy suukar mu saf sàpp, mu boole ko laa bi safaay ko. Amul dara lu weex fii luñ mënta suukar. Amul luñ mënta suukar fii. Barke Rasulaay.
Gis nga combat bi mu jógee, entourage bi yokkaat na, staff yi, mental bi, moyen bi ak état de physique bi ak corpulence bi yëpp, macha Allah.
Macha Allah, zéro faute. Combat bi pare na ko ni mu ko war a pare. La mu waxoon def na ko. Loolu rek lañ ko mën a seedeel. Waaw, combat bi moom macha Allah teg na ko ci yoon. Fi mu ko war a teg, teg na ko fa. Sigil nay bokkam, sigili amateur am, sigil na baayam. Lu dul encouragé ko, félicité ko rek lañ mën a def. Amu ci lenn lu nit di reproché.
Di ngeen lekk avance, père, bu ñëwoon?
Waaye déggoo li mu la xaar, ñun oto bu taxaw ci garas lañu. Xamee wuñ voyage Fuuta ak Bamako. Xamee wuñ ko.
Kon tey jii bu ñëwoon da ngeen koy jël, Ama Baldé toog xaar.
Ah, Ama kay xaarul, Ama kay muy am fu mu taw loxoom, Ama xaarul de. Ama nu muy xaare? Ama log na avance di.
Waaw, comme mi ngi ci blessure.
Ñaanal Yàlla kay blessure.
Avance nag.
Ah, avance bi, blessure bi Yàlla na wér. Blessure bi Yàlla na wér, bientôt na wér. Mu dem assumer le combat bi, su ci jógee mën naa dajeeg Modou Lo.
Kon fi mu toll si wéroon day dem bëri Gris Bordeaux ba soog a bëri ak yéen.
Ah, mais pourquoi pas, ginnaaw signé na contrat.
Seen avance moo njëkk yéen.
Mais bu suñ avance njëkkee te bee ñu accordé ko, jàppal ko date. Mais
Waaw, mais yéen jàppoon nañu date su ma juumalee.
Waaw, buñ déet déet, jàppoon nañu date, mais Yàlla dogal na blessure am na. Boobu date tuxu na. Kii na date bu nekk en règle la, en normal, en activité. Kon na assumé boobu, su fa jógee Yàlla defal ko jàmm. Ah, ñu jéem a seet nu ñuy def ak moom.
Père nag ñu bëri nee nag Ama Modou dafa mel da koy moytu quoi.
Nee naa la Modou bu fekkee am na benn, dama bëgg nga déglu wax la bu baax fi li may wax. Man Modou baayam laa. Man du ma entraîneur am, baayam laa. Modou bu ragalee benn mbër ci làmb ji, ah, kër gi mu jënd jàkkaarloog mbeexum Lac Rose, mais bu ci tëmbee gaal balaa mi di mu am gaal gu mën a dem Mali. Mali xorom jafewu fa ba doxu fa, yomb fa. Su ko defee mu nekk ci meneen métier mu bokkut ak ay làmb. Modou warut a ragal benn góor. Modou làmb la gëm. Te Modou yow ku la yowoon xaaju guddi ngay gént sax ñu fëgg-fëggal na la Modou ndax ab ragal la nga da nga naan déedéet. Non, Modou bokkul sax ci Modou man ci gàttal seen kër sax jigéen ragalu fa.
Ba tey ci plan yi ndax Lac de Guiers ci la bokk, parce que keroog dem na benn déclaration di laaj digganteem ak Modou Lo, mu ne dafa war a mën a leer.
Làmb ji daal, képp koo xam ne yaa ngi takk ngemb nga naan Masamba bokkul sama ligne, génnal làmb ji. Képp ko ànd ak mbër naan ko Masamba bokkul sa ligne, yaa ngi koy lor, yaa ngi koy xañ. Liggéey lañu def muy bëri, lañu def muy métier, ñoo ko opté. Seeni teraanga ca lañ koy yaakaar, yal na ko Yàlla def bañ a tas seen yaakaar. Ñun daal noo ngi entraîné, toog suñu ruq. Promoteur bu dox ba ñëw proposé nu mbër mu mën a doon.
Daa mel ñaari fi nekk.
Xel nangu ko, ñu waxtaan ci suñu xel nangu ko. Ah, dañ koy jël. Amul sang, amul pôle. Waaw.
Kon su ma la déggee tamit bàyyi leen benn adversaire.
Nu ne naka la ñuy bàyyi benn adversaire? Naka ngay taxaw ci galas gis?
Lac de Guiers.
Dama ne Mais Modou Lo ñëw naa taxaw naan bàyyi naa fi Boy Niang wala bàyyi naa fi Gris Bordeaux wala bàyyi naa fi kii.
Gris Bordeaux.
Lu tax xanaa liggéey yitteelu ko? Bu fekkee liggéey yitteelu ko, nan la ko wax ñun ñu xam fu ñuy taxawee.
Mais Lac de Guiers nag combat boobu soxal na ko trop, nee na moo ko teree nelaw fi mu toll nii.
Ah, na nelaw rek, bu ko Yàlla dogalee danañ bëri, na nelaw parce que insomnie baaxul ci mbër. Da koy néewloo doole, na nelaw rek. Na nelaw waaye na nelaw, na nelaw ba yandoor. Bu ko Yàlla dogalee daf mën naa am. Waaw, parce que Yàllaay kii dogal. Ñun bëgg-bëgg rek la ñuy waxee. Mais bu ko Yàlla dogalee mën naa nekk. Na nelaw ba yandoor waaw.
Am na solo.